صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, mbokk yi jullit yi, mbokk yi taalibe yi ak sunuy mbokki bopp, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaan suma kàddu fekk leen ci jàmm. Di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi sunu yaakaar Sëriñ Tuubaa Cheikh Mountakha Bachir, ñaan sunu borom gën ko fa yàggal, ñu ko dolli wér ak kàttan, defal koy ndamit ci liggéey yi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal lislaam, di ko liggéeyal maam Cheikhul Khadim. Di wax ne tey dañoo ñëwoon Kaolack, ñëw boo xam ne dañ cee fas yéene woon kër yi nga xam ne ñoo seq daayira sët yi, daayira Matlabul Fawzeyni, ñu dem fa waxtaan ak ñoom ci li jëm ci nu ñu suqalawaat daayira bi. Gannaaw bi ñu seetloo ne waxtaan weeg yeete beeg xaw naa sooxe ci daayira bi, xam naa loolu moo tax sax bu ñu taxawee ci liggéey mu yeex a daje. Ñu jàppoon ne kon buñ baax nañu wër kër yëpp, waxtaanaat ak borom kër ya ak boppi xalifa yi, boppi kër yi, xalifa yi, bañ gën a def pas-pas ak gëdd ci ni daayira bi doxe. Jàkkee murit lañ ko tàmbale. Gannaaw buñ fa daje ñun ñëpp, ñun ñu seq daayira bi, jëwriñ, man mi ak porte-parole Duudu ak yeneen mbokki sët yu àndoon ak ñun, dem nañ seeti kër yëpp, njëkkee ko ci sama baay Assane. Ba mu fa demee it mu rafetlu taxawaay bi, daal di wane moom it pas-pasam ci dogu nag ci lépp loo xam ne dina jëme daayira bi kanam, mu def ko. Tànn ci kër gi nag jëwriñu liggéey bi muy Alaaj Balla. Moom Alaaj yi def na engagement ba ne incha allah lépp luñ ko ciy sas ci wàllu yeeteeg yëgleeg dajale addiya yi dana ko def. Bañ fa jóge ñu ànd ak sama baay Assane ba tey dem seeti sama baay Mbay Mbuub mi nga xam ne moo fi xalifa Mor Fati. Kasaalika def lu waxtaan wu mel noonu, moom it mu rafetlu ko lool, jox kàddoom nag Basiru Seck mu sama baay Alaaji Talla Seck moom Badiane Ndiaye, mu doon coordonnateur famille boobu, kër googu. Sëñ Basit wax ca wax ju am Pastef ne danañ fexe ñoom ba lañ doon def danañ ko yokk, ca lépp luñ fi jëlee ci waxtaan it danañ ko tasaare ci mbooloo yi, ci mbokk yi, ci nga xam ne moom la bokkal, ñoom la bokkal kër. Kon foofu it mu mel ne taxawaay bu mat na. Bañ fa jógee ñu dem ca sunu mag, sunu nijaay ñankees mi nga xam ne moo fi xalifa Xuja Mamadou Xuja Abdou, moom it mu joxe fa engagement mais bis ni ki tey lépp lu mu yëgati moom ci wàllu boppam dana moo ànd ak njabootam dana ci xar tànkam. Foofu it jëwriñ gañ fa wut mooy Elimane Mbaye. Elimane sax naka jëkk moo doon trésorier daayira bi, waaye dañ fa caa toftal nag mu doon jëwriñu Mbayeen. Bu ko defee moom ci boppam sax wax na li tax ñu war a gën a suqali daayira bi, wala boog nañ koy defee mooy famille bu nekk toog ak sa waa kër waxtaan ci nan la ñuy defee pas-pas ba lépp lu ñu bëgg ci daayira bi ci wàllu mbokk geeg wàllu addiye yeeg wàllu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñu taxaw ci ba ku nekk xam ne dërëm ba ngay joxe ak ñaar dërëm yi ngay joxe fa mu jëm. Waaw, loolu nag lañ ca jëlee comme recommandation mooy kër gu nekk def ko. Waaw, bu ko kër gu nekk defee, am nañu daje boo xam ne ñu ngi koy dëgmal, xam naa fii ak décembre, en tout cas balaa Poroxaan. Bu boobaa nag danañu ñëw, famille bu nekk ñëw ay conclusion, ñu dajale lépp tënk ko wax. Bu fekkee dañu sase, ñu wax nu sas bay toll, parce que lu ñu seetlu nag, boo bàyyee nit ñi ci seen sago rek, amaana la nga bëgg ci dajale, la nga bëgg a dajale du mat. Waaye kër gu nekk buñ ko waxee nangam nga war a, wala sax ñoom ñu wax nangam mën nañu ko sasoo, bu ko defee buñ demee bay dajale rek mën nañoo am loo xam ne dana mat la nga xam ne moom la ñu bëggoon ci wàllu addiya bi ñuy jox sëriñ bi at mu jot, waaye it ci wàllu taxawaay yi ñu war a taxaw ci mbokk gi ak yu mel noonu. Ñaari kër ñoo fa desoon. Benn bi kër maam Marema la, nga xam ne sunu mag Alioune Badara Gueye moo fay njiit, moo fay bopp bi.
Moom nag daf ñoo dogal ngànt ne daa am ci mbokk yi ko wàññi, mu dem ca mook soxnaam. Waaye teewul nag danañ ko jàppal beneen bis, donte dañ koy fekk Dakar, waxtaan ak moom ba nga xam ne moom it dana xam taxawaayu daayira ba gën cee mën a soññ waa këram. Mu des nag Elimane Gueye mi nga xam ne moo fi taxawal famille Mame Mbène, moom it danañ ko woo, bu fi nekkee it ñu dem seeti ko, bu dee mi ngi Dakar ñu dem seeti ko. Ni ñu ko nasee woon daal, macha Allah, defee nañ ko ni ñu ko nasee woon, defee nañ ko ni. Kër yi ñu demul yëpp ngànt la, waaye danañ fa dem incha Allah buñ ci amee beneen yoon. Waaye daal liñ gàttal daal mooy liñ ci bëggoon, liñ ci nasoon yëpp egg nañ ko, egg na kii nañ ko, egg nañ fa. Liñ ci waroon waxtaanee waxtaan, li ci des nag mooy waxtaan bu mag bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee fii balaa Porokhane. Waaye daal liñ jàpp, ñëpp jàpp daal, mooy daayira bi foog ñëpp gën cee taxaw ci wàllu taxawaay ak ci wàllu addiya. Alhamdulilah rabbil alamin, fi ñu dem yëpp nag wax nañ ne seen taxawaay boobu danañ ko yokk. Kon nag mën nañoo wax ne lañ ca namoon ci waxtaan egg nañ fa. Ñuy xalaat rek ne buñ demee ba waxtaan bu mag ba, danañ ci jëlee loo xam ne buñ ko doxalee, lépp luñ bëgg ci daayira bi danañ ko am ci wàllu yaatal mbokk gi, waaye ci wàllu liggéey la Sëriñ Tuubaa. Loolu daal laa bëggoon a def ci tënk, def ko nag ci ndigalu porte parole, parce que moom moo yore kàddu gi, waaye moom ma jox ndigal li. Ñuy santaat bu baax nag sama baay Assane ma nga xam ne moom mooy xalifa xalifa yi, comme ni ma koy waxee, ndax moo mag ci surtout Abdou Marème ak Fatou Bay, nga xam ne moom rek buñ ko waxoon mënoon a dajale mbooloo mépp wax leen ko. Waaye xam naa loolu la xam ba nga xam ne fépp fu ñu dem tey da ko ànd ak ñun. Ñu koy ci sant bu baax, di ñaan suñu borom gën ko fa yàggal, defal ko kàttan ak wér, ba nga xam ne lépp luñ sumb rek ñu sumbandoo ko ak moom, te yaakaar na ne buñ ko defee dinañ ci am ndam.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة